Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fan yi jàll noo ngi doon waxtaane xare Badar, te jamono bu ne damay wax ni taarix te mooy histoire du rek ay nettali yu ñuy nettali nit ñi dégg ko mu neex ci seeni xol ñu daldi tasaaroo mu jeex. Waaye histoire dafa am lu ko tax a jóg, dafa am lu tax histoire a jóg. Li ko tax a jóg mooy li alxuraan saxal, te mooy li ñuy wax ibra, mooy am loo ci xalaate, am loo ci jële, am loo ci jànge. Kon danañ jànge ci xare Badar bi ñu doon nettali ay mbir. La ci jëkk ci luñ ci war a jànge mooy ñu xam ni nit ak niteem du mat sëkk, du mat mukk, te du am ab te du dafa am ab cër ci dunduk ruux. Ndax xam ngeen ni yàgg noo leeral ni nit dafa am élément yu ko composé, muy ñetti mbir ci liñ xam, muy aw yaram akum xel akuk ruux. Te ni aw yaram soxlaa lekk ak naan ak nelaw ak sport ngir dund, noonu la am xel soxlaa xam-xam ngir dund, waaye noonu it la ak ruu soxlaa ak jaamu yàlla ngir dund. Lu ci ab dundam manki dees na ko gis. Ni nga xamee ne bu nit ki lekkut ab diir, mbaa mu ñàkk naan, mbaa mu ñàkk ay nelaw, dana am ak mànkite gum ko andil ci aw yaramam. Noonu la am xel di manqué ci ñàkk gu mu ñàkk gëstu xam-xam. Noonu la ak ruu di ñàkke di manqué ci bu dundul ci ak jaamu yàlla. Ñu xamee ci ni kon dunduk ruu mooy li ëpp solo, dañ ko dégg ci xare Badar boobu. Ndax dundal ak ruu moo mën a puus ay nit ñu toll ci 300 nit ñu ñemee jaamaarloo ak ñu mat 1000 nit di xeex ak ñoom, te bañ demee ba pënd ba wuri lay tooy ca 1000 nit ñi la bàyyi ko. Loolu dunduk ruu, maanaam dooley ruu la, waaye du dooley zaahir ju ñuy gis. Kon dunduk ruu googu mooy li mënta ñàkk ci nit ki, bàyyi ko xel bu baax, xam ni bu ruu gi amee doole mën nañoo gis lu am doole ci kaw mu not ko, waaye lam ko notee fekk du zaahir, waaye mbirum baatin. Loolu lu mat a bàyyi xel. Danañ dégg ci xare bi ba tey pas-pas ci diine bu dëggoo ci xolu nit ki fam mën a àggale nit. Pas-pasu diine bu dëggoo ci xolu nit ki fam mën a yóbbu nit, danañ ko dégg ci xare boobu yi. Gis nañ it ci xare bi danañ ci jàngate ni Pastef dafa am lu muy tekki lu bokkut ak ñàkk Pastef, ndax Pastef mooy dem ba dindi aada ci nit ki. Yëg-yëg bi nit daan yëg ci wàlluk aada, bu demee ba pas-pas fees xolam, yëg-yëg boobee mu daan yëg ci aada dootu ko yëgati. Ndax xare Badar gis nañ ni ay doom ak seeni baay jaamaarloo nañ, baay rey na ci doom, doom rey ci baay. Te loolu kon pas-pas bu fees xolu nit képp moo mën a génnee yëg-yëg bi nit daan yëg ci wàllu aada ci diggante nit ak doomam, diggante nit ak baayam. Gis nañ ca ñaar ñu bokk mbokk gu jege, kenn ka rey moroom ja, te dara wuutalewu leen lu weesu pas-pas. Kii wér ci lim fas, kee wér ci lam fas. Bu boobaa mbokku deret gi njëkk a jot day daal di niil, dootu amati benn njariñ.